Macha Allah, Rabiyatu al Adawiya, Yàlla dafa def ni benn jaamukatu Yàlla bu mag la woon, benn jigéen te ñu naan maanaam mën nañ ko tuddee benn tasawuf. Moom sax lim nekkoon peut-être romb na tasawuf, waaw, mais mën nañ ko tuddee noonu. Yàlla def na ni Rabiyatu al Adawiya benn jigéen la woon bu xam ne sii nii da daan muur cëram yépp ba mu daj, dara daaw ci génn lu dul xar kanamam ak ay loxom. Am na sax ñu ni da daan takk ay gants parce que jaamu Yàlla gi mu doon jaamu Yàlla, bëggul yaramam dara fenc. Def na ni Yàlla def na ni Rabiyatu al Adawiya bi mu nekkee si dëkk bi di jaamu Yàlla ba si yàgg société bi doyatu ko, dafa dem làqatu ci benn xunt, dem dafa jaamu Yàlla. Jaamu na Yàlla ba sonn ba xamatul lu muy def, daal di wax Yàlla, parce que maanaam booy jaamu Yàlla ñu naan la aljana ak safara, da ngay xaw a afalewu naan wa man est-ce que aljana laa jëm, man safara laa jëm. Rabiyatu dafa demoon ba romb foofu, daal di wax: yow Yàlla, man damaa bëgg, bëggatuma aljana, bëggatuma safara, maanaam ñaar yëpp laa bëgg nga récital ma ko. Bu ko defee foo ma yóbbu, bul ma yóbbu aljana, bul ma yóbbu safara, mais dinaa la jaamu jeex tàkk ci yow, yow Yàlla. Imagine loolu, mu dem ba ni Yàlla bëggatuma aljana, bëggatuma safara, mais damaa bëgg jeex tàkk ci yow. Yàlla daf ne nag Yàlla daat koy may loolu. Rabiyatu nekk si loolu di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, nekk mu nekk modèle ki nga xam mooy jigéen ñi, mu nekk modèle ki nga xam ne si nii mooy képp ku baax ak képp ku bëgg lu baax. Rabiyatu al Adawiya nag histoire am peut-être nekkul sax si téere yu bëri, maanaam waxuñu si wax yu bëri, moo tax histoire am dañ koy tënk fii ci liñ si xam ne si nii moom lañ si jotoon gëstu. Mais en tout cas nekkoon na benn jigéen bi nga xam ne si nii modèle la woon, parce que am na benn film bu ñuy tourné, film Rabiyatu Adawiya bu nga xam ne yéen a ngi koy seetaan ci internet bi, mais boobu sax xaw na wuutee ak dundu Rabia, parce que film bi niñ ko wanee ak ni Rabiyatu dundee, boo ko jàngatee da ngay xam ne ñii da nga naan non, ñii respecté wuñ Rabiyatu al Adawiya. Mais daal ñooñu ay suñu modèle lañ, waaw, ñu mel ne ay yaay Aysa, ay Rabiyatu al Adawiya ak yaay Mariam ak ba si ñi jur ñi nga xam ne si mooy suñu mag yu baax yi, muy ñoom maam Jaara, maam Fawadu Wele, maam Astu Jànq yaayu Baay Ñas ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ay modèles yoo xam ne si nii yéen jigéen ñi si ngeen war a roy te bàyyi ñi ngeen di roy ay Rihanna, ay ñi nga xam ne ay kalaw kalaw, ay yëfi àdduna kese la, yooyu amul benn sens. Ñi ngi gis nag jigéen ñi macha Allah dañuy muuru muuru yu rafet di roy, di jéem a roy ci ñooñu nga xam ne si ñoo fi nekkoon. Kon wax dëgg Yàlla war nañ mën a am yaakaar ci yéen ngeen jur ay yeneen nitu Yàlla yoo xam ne si ëllëg dinañ leen mën a dégg.